Ñuy def bërëb yi, bërëb la yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ni dee leen ko bàyyi xel. Yonent bi moo ni ndax du ngeen ñëw ma tegtal leen yoo xam ni su ngeen bëggee seen xol yi di defaru, ndax xol day xumaat comme weñ, waaye bu ngeen bëggee seen xol yi bu xumaatee, ma defaral leen loo xamante ni su ngeen ko defee seen xol yi dina rattaxaat, luy xànc xol. Ñu laaj ka lan la, mu nu dee leen jàng alquran ak di dem ci bàmmeel yi di ziyaare ji néew yi. Kon ñëw bi ñu ñëw fii ci armeel yi, ñëw la boo xamante ni gannaaw def gi ñu koy def muy suñu devoir, dafay defar suñu gëm Yàlla, parce que kenn ku ci nekk di nga xam ni fii ñi fi tëdd, ëllëg di nga bokk ci ñi fiy tëdd ñu koy bale, te yow day fekk nga bokk ci ñi tëdd. Beneen bi itam mooy kenn ku ci nekk xam ni yaa ngi mottali ci kóllëre goo xam ni ëllëg mën nañ koy mottali ci yow te du la fi fekk.
Sëñ Saliou Mbacke daan na wax naan seen gémmiñ gi leen Yàlla xaral ak seen biir yi day moom lam ca def am na ko, waaye seen biir bàmmeel boobee day mooy seeni biir, wut leen li ngeen ca jëf balaa ngeen ko dem. Kon ab compte la, lu fi waay jëf rek jaru ñu naan la waa góor jëfaloo ko kenn, sa bopp nga ko jëfal. Ñu ngi sant jigéen ñi, soxna Maguette sant nañ la, ñu jógee di sant nañ leen, bàyyiwuñ kenn. Ab jullit amul lenn lu dul lii, lu waay jëf ci àdduna léegi ëpp doole barki maam Seydou.
كرمك في جنات النعيم، ونجنا بعفوك وحلمك من العذاب. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين. اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة. اللهم أعزنا بطاعتك ولا تضلنا بمعصيتك.
Wa rahmatullah. Waaye ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, macha Allah, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Haji Abdoul Aziz, nga xam ni fii ñu nekk Yàlla dafa dogal ni liggéey bi ñu fi def moom moo ko jiite. Te lislaam dafa jàngale ni booy dugg ci kër ci buntu ba ngay jaar. Kon moom tabaarakallahu liggéey bépp gannaaw bu ñu ko liggéeyee ba pare, nuyoo bi ci loxoom lañ koy teg, ziyaar ko. Nuyoo boobu itam moom lañ koy jox mu jëm ci borom dëkk bi ak imaam yi ci dëkk bi yëpp, macha Allah, di leen ziyaara. Tabaarakallahu jox nuyoo chef de village Assane, waaye tabaarakallahu nuyu mbokk taalibe yi fi daje. Tabaarakallahu beral ci nuyoo ak sant nag tabaarakallahu kuréelu njabootu Cheikh Ahmad Bamba bi nga xamante ni ñoom ñoo fi ñëw, liggéey bi ñoom ñoo ko liggéey. Ñun dañuy wax ni dañu ñëw ànd ak ñoom jàppale leen ci liggéey bi, taaral ko, waaye wax dëgg Yàlla liggéey bi ñoom ñoo ko liggéey, ànd ci nag ak seen kilifa di seen jëwrin El Hadj Sarr, ànd itam tabaarakallahu ak imam Mansour suñu mag suñu soppe tabaarakallahu, ak ñi ñu fi fekk ñëpp, ñu ndokkeel leen bu baax ci liggéey bi. Lii nag tabaarakallahu comme ni ma ko waxee sànq, sant Yàlla la. Njabootu maam Cheikh Ahmad Bamba suñ leen fekkee ci liggéey bu mel nii du ñu ni acam. Dama koy wax sànq benn mbokk, ma ni ko suñuy toppaat ca jàngale xikma yooyu nga xamante ne maam Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu da koy jàngale, daf ci bokk benn boo xamante ni dafa fekk xale yi toog, mu ne leen a doom ma jàng ngeen isa zulzulatee? Ñu ni ko waaw, jàng nañu isa zulzulati. Mu ne ma takk ngeen koom? Ñu ni ko waaw, takk nañ ko. Mu ne kon nag baleen wax ji te dem liggéey, ndax ngeen xaar ba kere Yàllay fay wax bàyyi jëf, ndax suñu borom la mu wax ca isa zulzulati mooy faman yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala zarratin sarran yara.
Suñu borom daal li mu wax mooy ku jëf lu tolloo pepp zarra, Yàlla dina la ko fay ci yiw bu dee lu baax. Ku jëf lu toll pepp zarra, Yàlla dina la ko teg ci safaan bu dee lu bon. Kon loolu rek moo am solo. Te itam li may wax ni ñuy xàmmee njabootu maam Cheikh Ahmad Bamba mooy nangoo liggéey, nangoo joxe cër, nangoo am xorma ci doomu aadama. Waaye itam lépp loo xamante ni luy ñëw la ci àdduna, damay wax ni sooy fekk mbir ña ca gën a sonn, ña ca gën a taxaw, soo leen xoolee melokaan booba la ñuy am. Kon su ko defee ñu ndokkeel leen bu baax ci turu waa dëkk bi yëpp, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla. Kàddu yi tabaarakallaahu, kàddu yi sant Yàlla rek ak kàddu yi ñaan. Lii ñuy def, bërëb yi bërëb la yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ni dee leen ko bàyyi xel. Yonent bi moo ni ndax du ngeen ñëw ma tegtal leen yoo xam ni su ngeen bëggee seen xol yi di defaru, ndax xol day xumaat comme weñ, waaye bu ngeen bëggee seen xol yi bu xumaatee ma defaral leen loo xamante ni su ngeen ko defee seen xol yi dina rattaxaat, luy xànc xol. Ñu laaj ka lan la, mu ne dee leen jàng alquran ak di dem ci bàmmeel yi di ziyaare ji néew yi. Kon ñëw bi ñu ñëw fii ci armeel yi, ñëw la boo xamante ni gannaaw def gi ñu koy def muy suñu devoir, dafay defar suñu gëm Yàlla. Parce que kenn ku ci nekk di nga xam ni fii ñi fi tëdd, ëllëg di nga bokk ci ñi fi tëdd ñu koy bale, te yow day fekk nga bokk ci ñu tëdd. Beneen bi itam mooy kenn ku ci nekk xam ni yaa ngi mottali ci kóllëre goo xam ni ëllëg mën nañ koy mottali ci yow te du la fi fekk. Kon lu ci waay di def, sa bopp nga koy defal. Gunge néew, defar bàmmeelu néew mooy bor bu nit di leble, te moom kamu koy lebal kooko du ko ko fay, waaye keneen dina ko ko lebal moom te moom du ko fay. Moo tax lu ci waay di lebal néew, na nga xam ni yaa ngi leble loo xam ni keneen na la koy fay. Su ko defee tabaarakallaahu ñu gën a rafetal ànd yi, gën a boole xol yi, xam ni dëkk bi ñëpp benn lañu. Lii dara gënu ko rafet. Li ñu boole tey wax dëgg Yàlla mooy li nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Boo ñëwee ci armeel yi da ngay yëg ni bu ñu nee dëkk bi xat na wala ñu ne kër yi xat na, nit ñi la seen xol yi xat. Dama ko wax sànq benn mbokk, ma ni ko kañ la ñu sañcoon armeel yi? Mu ne ma armeel yi de war naa lee mu mat 100 at. Ma ni ko est-ce que feesagum na? Mu ne feesagul, xatagul. Ma ni ko kër yi, kër goo ci dem léegi fees na, xat na. Te booy continuer nit ñi daanaka du ñu mat juróom-ñeent, waaye su ñu ngay commencé xat, kenn ku ci nekk nga naan liiw nga may xatal, leew nga may xatal. Kon lan nga yëg mooy xol ya xat, waaye fu doomu aadama di tëdd di fa fanaan ak fu muy nekk jafewul. Armeel yaa ngi nii feesagul, te tabaarakallaahu xam naa ni feesagul léegi. Ah, kon nag tabaarakallaahu ñu gën a boole xol yi, gën a ànd. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi ñaan Seex Muntaxa Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Di ñaan Sëñ Amdi Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaan jullitu Yàlla, Yàlla yàggal fi te wéral leen ba ñu fekk ña ci des te fekk na àjjana. Ñoo ngi sant jëwriñ Alaaj Sarr bu baax, di sant Abdoul Aziz, di sant Sëñ Asan, di sant ñi ci àndal ñëpp. Sëñ Mansour maa ngi lay siyaare. Mansour siyaare naa leen ñaar ñëpp. Taxawaay yëpp baax na, taxawaay yëpp rafet na. Nit amul lu dul lii. Sëñ Abdoulaye daan na wax naan ku dégg waa góor da ngaa jëf dara, ku jëful dara doo dégg dara. Sëñ Salim Mbàkke daan na wax naan seen gémmiñ gi leen Yàlla xaral ak seen biir yi day moom lam ca def am na ko, waaye seen biir bàmmeel boobee day mooy seeni biir, wut leen lu ngeen ca jëf balaa ngeen ko dem. Kon ab compte la, lu fi waay jëf rek jaruñu naan la waa góor, jëfaloo ko kenn, su nga ko jëfal. Ñu ngi sant jigéen ñi, soxna Maguette sant nañ la, ñu jógee di sant nañ leen, bàyyiwuñ kenn. Ab jullit amul lenn lu dul lii, lu waay jëf ci àdduna léegi ëpp doole. Barki maam Sey Ibra.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi. Tey nag waa Yakhine TV ñu ngi fii si dëkk bi di Fass Boye, ñu fas yéene yeesal sëg yi nekk fii muy armeer bi. Waaye tamit mbokk taalibe yi seen taxawaay gis nañ ko, macha allah. Waaye dëkk bi day dëkk Mama Mbaye Boye, macha allah, di dëkk ñëpp nga xam ni dëkk la boo xam ne ñëpp fii ñëw di fi wut seen i teraanga, macha allah. Kon nag bu ñu ñëwee fii si barab bii di sëg yi, ñu fas yéene ko yeesal tey si samedi bi tombeek le 1er octobre. Dañuy ñaan képp koo xam ne tëdd nga fi rek, Yàlla sunu borom yóbbu la si àjjana yi firdawsi. Ñu daje kenn si mbokk taalibe yi mu tudd Sëñ Mbaye Diouf, mu nekkoon si xale yi tout tànk yi fi ñu leen denc muy côté boobu. Sëñ Mbaye, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax ba joriñ, ñu ngi lay ziar bu baax, di rafetlu teewaay bi nga teew fii tey ci mbalem almeer yi.
Almeer nekk loo xamante ni mooy kër goo xamante ni mooy kër gu mujj. Te et puis mooy kër gu dëgg daal. Waaw, tey ji boo xoolee ñi fi daje ñëpp tuur seen ñaq tey ji pour bëgg a defar bërëb bi, moom moo tax ñu ñëw fi tey. Waaw, tey man yaakaar naa ñaari nit moom ma fi jiitu. Man maa ngi fi ñëw presque 7h30. Bi mu ñëwee tamit fekk naa fi ñaari jëwriñ yu baax. Jili ak beneen copain boo xamante ne xaw ma turam. Ak Saari Ndoy. Fi laa leen fekk. Ñu ni nañu xaar, man leen déedéet, nañ commencé rek. Bu ñëwee dab ñu quoi. Parce que comme liggéey la rek. Te et puis tamit ñun ñoo ko fiy jëlee li fi ne. Liggéey bi. Nan ci nekk rek. Bu ko fee ku fi ñëw fekk ñu fi. Ñu ñaan Yàlla tamit comme li nga wax. Ñi fi tëdd, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Yàlla yeesal seen yërmande. Parce que fii ay mag ñu baax ñoo fi tëdd. Ay mag ñu yiw, ay kilifa. Ñoom ñoo tëdd fii ci almeer yi. Parce que man dama jàpp ni jullit bu bon amul. Ñëpp a baax. Mais ay kilifa yu baax ñoom ñoo fi tëdd. Kon dañ leen di ñaanal Yàlla fi ñu nekk mu gënal leen fi ñu jóge woon. Et puis tamit Yàlla mi leen xool ba tànn leen, jiital leen, yóbbu leen. Yal na leen Yàlla yóbbu ci àjjanay firdawsi yi. Yàlla yëre leen, parce que tey jii ba ma juumul am na ay kilifa yu baax, ay wàlliw yoo xamante ne ñu ngi ci almeer yi tëdd. Kon almeer yi almeer yu am yaakaar la, yoo xamante ne am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ay kilifa yu baax, waaye kiñ ci gën a ràññee muy Mame Mbaye Boye, macha Allah, di borom dëkk bi ak képp ku fi tëdd rek, Yàlla na suuf sedd sa kaw si barke Serigne Saliou. Ngeen di def acte bu rafet, yow na nga féetewoo si tutànk yi, maanaam tutànk yi fi ñu leen denc mu nekk loo xam ni ndeysaan lu daw yaram la, nga xam ni koo xam ne xamul dara si àdduna, nga jékki-jékki suñu borom moom ko. Bi ngay defar seen barab bi, si lan nga yëg si ñoom seen jëmm yooyu?
Waaw, xam nga yëg-yëg dafa fort, parce que tey jii da ngay gis almeer boo xamante ne day maasaloo ba tey doo ko xàmmee. Mais da ngay gis ñaari xeer jàkkaarloo rek, comme da ngay xam ne fii almeer la. Te ay tout tànk lañ, xale lañ, xamuñu dara. Et puis tamit di lancer appel seen waajur yi nga xamante ne ñoom ñoo leen fi denc. Ba pare wan leen ginnaaw. Il est que ñu toppatoo leen. Maa ngi ñaan ñu ñëw di leen nemmeeku. Ak képp ku mën tëdd tamit. Képp ku fi mën tëdd, bu fekkee sa waajur mi ngi fi, wala sa doom mi ngi fi, ñuy ñëw di leen nemmeeku. Parce que tey jii gis nga ay way dawlu di ko ñaanal. Maanaam yiw bu bari la, yiw bu bari. Te gis nga ñun dëkk bi, buñ doon gën a toppatoo almeer yi, di ñaanal mag ñi baax ñi fi tëdd, xéewal gi day gën a yokk.
Wallaay dëgg la.
Barke Sëriñ Babacar Sy.
Dëgg la.
Bu fekkee dañuy ñëw di focus si almeeru mag ñi tëdd, ñu baax ñi tëdd fii, ñu góorgóorlu si di leen ñaanal. Parce que ay mag ñu baax rek ñoom ñoo fi tëdd. Ci tey ñëw ci almeer yi ñaanal mag ñu baax ñi, day yokk sa leer, day yokk tamit yiw, day yokk lépp.
Waaw, day yokk sa ragal Yàlla, day gën a delloowaat si sa jëmm ji sa fa sunu borom.
Waaw, parce que almeer saa yoo fi duggee rek, sa xel day dellusiwaat si Yàlla sunu borom. Waaw, kon tey jii man maa ngi lancé appel waa dëkk bi. Ay nit ñu baax lañ ñoo fi ne. Ñun fi bàyyi tamit seen doom yi, ñu yiw lañ tamit, ñu baax lañ. Parce que fii koo fi xool rek mu tëdd ci almeer yi, ñu ni mag mu baax la woon. Boo xoolee ay doomam tamit noonu lañ mel. Ay nit ñu baax lañ.
Macha Allah.
Teraanga lañ leen xamee.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, kàddu yi rafet na. Di ñaan suñu borom gën la dolli tawféex si taxawaay bi nga am. Wax dëgg Yàlla, biñ la fi gisee suñu xol dafa sedd. Waaye Baye Fall yi nekk si dëkk bi, wax dëgg Yàlla, gis nañ seen taxawaay, ndax at bu jot, macha Allah, moo tax ñun jóge Thiès ñëw fekk si leen seen liggéey bi, jàppale leen si, ndax lu baax da nga koy wane, ñëpp mën see roy. Baye Fall yi Serigne Touba yi nekk fii, maam Baye Fall yi, maam Cheikh Fall yi nekk fii si dëkk bi di Fass Boye, seen taxawaay rafet na, ak murit yi ak jullit yi yeeg yëpp daal, macha Allah.
Di ci profité di ci sant Yàlla, di ci sant Saari Ndoy, parce que Saari Ndoy et puis moom tamit man tuuti laa ko fi jiitoo. Man nee naa la ñaar nit ñoom fi 7h30 ba léegi man maa ngi fi. Kon tey jii gis naa taxawaay boo xamante ne benn xar kanam boo xamante ni muy daayira mu Faatisul Bichri bi, ñoom ñëpp ñëw nañ teew.
Kenn Aja Alaaji Sarr.
Alaaj, waaw, jërëjëf Alaaji Sarr jiital leen, ñoom ñëpp ñu teew nañ. Ahlu Baye Fall teew nañ. Daayira Moustarchidine tamit teew nañ. Daayira Abraar teew nañ. Daayira Moxsiniina wala Moxsinaat teew nañ. Waa xarnu bi sax teew nañ. Ak yeneen membre yoo xamante ni dañ ñëw nekk ci dëkk bi di liggéey, di daan seen doole. Gis naa leen ci biir almeer tey.
Waa xarnu bi maa leen di nuyu de passage, ndax ñoom ñoo nekk fee si garab ga. Di seen taxawaay si kër diine yëpp lañ yemale, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Waaw, kon di sant Yàlla, di lancer appel ñëpp ñu Ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu xéewal, def ko ci dëkk bi. Yàlla may ñu campagne bi jëm, mu may ñu campagne bu naataange, xéewal am te lépp lu ci waaye am nga muurloo ko si barke Seydina Mohamed. Di lancer waat appel almeer yi, bu ñu ko di sàgganee, nañ ñëw di ko defar, di ko nemmeeku, di defar bàmmeel. Jërëjëf, maa ngi lay sant itam di la gërëm.
Waaw, Yakhine TV.
Waaw, Yakhine TV, Yàlla na jëm si kanam rek si barke Seydina Mohamed.
Allahumma amiin. Jërë ngeen jëf, macha Allah. Taalibe yi ñu ngi fii si dëkk bi ba tey Fass Boye, nekk si sëg yi di armeeru Fass Boye. Ki ñu feggoo ko nag muy jëwriñ El Hadji Sarr, toogal fii ku tedd ki Serigne Mountakha Bassirou, di xalif général des Mourides, toogal fii waa kër Serigne Touba yi, waa kër Maam Cheikh Fall yi, doon jëwriñ. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, taxawaayam si dëkk bi te fi liggéeyal Serigne Touba, macha Allah, te yéen ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Waaye fii ñu nekk nag, dañ ko fee fekk muy barab yi di sëgi Fass Boye. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi laa delloo ziar, di la jaajëfal, di rafetlu macha Allah initiative bi, di sant nag bu baax Sëñ Tuubaa, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax gannaaw bu Yàlla dogalee, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñoo sabab lii. Ndax Lamp Jaxate ci ndigalal Baye Saliou Ndoye ñoo ñëw waxtaan ci ak man, ñu dañu bëggoon at mu jot ñu yeesal armeel yi. Def naa bi ñu ko commencé ak léegi mi ngi bëgg mat 5 at. At mu jot ñu àndandoo ñëw daje murid yi fi nekk ak Baye Fall yeeg ñëpp. Am na ñoo xam ne ñu ngi jógee ba liit, soxna Maguette Diagne jiite leen. Ñu ànd ñëw fii ci dëkk bi. Ñu ñëw ci barab yi, di ko nettoyer, yeesalaat ka. Ñu ngaa wàcce kaamil ci kër Sëñ Touba ga pour yéene leen yool bi. Loolu yëpp di loo xamante ni initiative boobu sunu mbokk Baye Fall yi, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñoo ko créé. Bi ñu ñëwee waxtaan ci ak man, ma waxtaan ci ak ñi ma ko bokkal, dem ci chef de village ak imam mu dëkk bi, waxtaan ci ak ñoom, ñu rafetlu ko. Ñu ñëw nag commencé liggéey boobu depuis def naa 5 at ñu ngi koy def. Boobaak léegi nag at mu jot dafa gën foofu rek. Ñu di ci sant Yàlla bu baax nag, di sant Serigne Touba aussi tamit, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax lii lu baax la. Te lu baax boo ko dee def, bu ci xool lu dul Yàlla suñu yoon, Yàlla suñu borom ak ngërëmal Serigne Touba, ñun loolu rek lañ koy sàkku. Mais séentuñ ci leneen, yaakaaruñ ci leneen tamit, lu dul ndimbalal Yàlla suñu borom bi ak ndimbalal Serigne Touba ci baaxu maam Cheikh Ibrahima Fall. Yooyu daal moo tax ñu ñëw fii, daje fi di yeesalaat armée bi, di ko def nag at mu jot, ànd ceeg mbooleem taalibe yi nekk ci gox bi yëpp, ñu ànd ci nag di ko def.
Macha Allah, macha Allah. Jëwriñ, li ma gën a neex mooy yéen a ngi liggéey fii, waaye kër Sëñ Tuubaa ga yéen a ngi fay jàngal way dawlu yi kaamin Xuraan. Loolu rek da war na gën a xam ni sa war nañ sant bu baax a baax a baax. Waaye boo ñëwee fii si barab bii di sëg yi nekk Fass Boye, lan ngay yëg si ñi fi tëdd?
Waaw, fii boo fi ñëwee, da nga am yëg-yëg bu toll na tey boo demoon Touba wala nga dem Tivaouane, yëg-yëg bi nga am foofu daa fi am yëg-yëg bu mel noonu. Ndax jëmm ji nga xam ni moom la Yàlla dogal tey mu tëdd fi, ci sancoon dëkk bi, di Maam Mambay Boy, Yàlla dafa dogal bi baayam bi nga jur di bàyyi sang, maam sang, dafa moom bi mu waree dem jébbalu ci Serigne Touba, xumaag la ko fekk. Dafa jóge fii dem ba xumaag, fekk fa Serigne Touba, jébbalu ci moom. Bi mu jébbaloo ci moom, Serigne Touba nangul ko ak njébbalam. Ñu ñëw ànd nag nekk fi biir bi maam Mbay demee ba toll ci war man jébbalu, mu ànd ak moom dem Touba. Bi mu demee Touba doon ko jox Serigne Touba pour mu jébbalu. Bi mu demee, Serigne bi daf ko wax ni que kii day bokkul fii, waaye Tiwaawan la bokk. Àndal ak moom nga dem Tiwaawan, boo demee ci maam El Hadj Malick, nga wax ko ni que Serigne Touba moo ma fi yebal. Bi mu demee bay génn buntu kër ga, mu dabuwaat ko, woowaat ko, mu woññu ko. Mu ni ko sang, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko boo demee, matul wax dara. Daa ngeen dana mel ne daa nga fekk mu mel ne ku génne ci jumaa ji jëm si ci penc bi, ngeen dajeeg moom, mu mel ne ku leen di xaar. Mon jarul wax dara. Yàlla dogal maam Mbay ànd ak maam sang ñëw. Bi mu ñëwee it mu woowaat ko, ni ko sang, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sa doom ji bu ëllëgee soo ma gisatul, booy amee looy joxe nag mag ko joxal, ndax boo ko joxee dana yegg si ci man. Kon kooku mooy maam Mambay Boy. Nekk fi nag ak ay mag ñu baax, ku mel na ñoom maam Maajeeb, ñoom maam Makumba ak ñu ngi fi, ak ñeneen mag ñu baax ñi, ñoom maam Massa, ñoom Baye Idda, ak mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoom la fi àndaloo ñëw fi. Ku mel na ñoom maam Jaaj di sama maam, maam Matumba Jaañ, ñoom maam Diop, maamu ñoom maam Diop ba bàyyi ñoom Baye Diop Mbacco, ñu ngi fi ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla tëdd fii di ay mbokkam, di ay jogeñaaleem, ñu àndoon ak moom nag ñëw fi. Yàlla dogal bi mu fi ñëwee it nekk fi, Dara yàqu fi booba ak léegi. At mu jot nag ñu ñëw di sàkku si barke ci ñoom. Loolu moo waral tey liggéey bi nga xam ni moom lañ fay liggéey.
Macha Allah, di la ñaanal tamit sa taxawaay fii si kër Sëriñ Tuubaa gi nekk fii si Fass Boye.
Kooku moom mooy Mame Mbaye mi tëdd fii.
Waaw, macha Allah.
Ànd ak mbokkam yu baax yi. Moom ak Mame Madieb. Ñoom ñaar ñoo tëdd ci biir barab bi. Yeneen mbokkam yi nekk ci wetam. Ñu wër ko.
Ñu wër ko.
Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy li ñoo sàkku.
Macha Allah.
Mame Mbaye nag waxoon na ni su dul woon Serigne Touba du Alaaji Malick di ma mbay. Loolu mag ñi wax nañu ni. Ñi ma waxal man, wax nañu ma ni ma Maam ma mbay nee woon na bu dul woon Serigne Touba du Alaaji Malick di ma mbay. Mu doon kaamil, mu doon waliyu wér woo xamante ni macha Allah, alhamdulilah, mat li mu doon sëkk. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di sant waa dëkk bi yëpp, di sant imam bi, sant chef de village bi nga xam ne moo ñu joxoon ndigal pour ñu def liggéey bi.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Di rafetlu kàddu yi ngay suñu jëwriñ ñu yàgg ak yow fii, ndax fu moo tax lépp lu fi xew si liggéey Sëriñ Tuubaa rek dañ fay ñëw barkeelu ko, ànd koog suñu télé bi di Yakhine TV. Kon nag di ñaanal képp ku fi teg sa tànk, yàlla na suñu borom defal la ay tawfeex, waaye ñi fi tëdd yàlla na suñu borom yokk seen i yërmande si doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf, la chaîne de la certitude. Kër Sëriñ Tuubaa gi nekk si Fass Boye, maa ngi ñaan mbokk taalibe yi ngeen def si seen taxawaay, ndax mbaar mee ñu war a taxawal di fa jàng Alxuraan, xale yu ndaw yi ñu leen fay jàngal foofu, bëgg nañ koo def mbaar moo xam ni macha Allah day mucc ayib, bokk si seen mbaar yi gën am tawféex si réew mi. Kon nag mbokk taalibe yi dañuy bëgg nit ñi di si barkeelu te Yàlla rek tax. Lu si waay def nag, maa ngi koy ñaan si barke Cheikhul Khadim, suñu borom yokk la ba nga am tawféex, ndax dinañ dem ko Sëriñ Tuubaa bi wan leen mbaar mi, liggéey bi fi mu tàmbalee instant yi nii, te bëgg nañ mu gën a mucc ayib. Waaw, mbokk taalibe yi, ñu ngi si liggéey bi fii si armeer yi nekk si dëkk bi fii si Fass Boye, di ñaanal képp koo xam ni teew nga fi, yàlla na suñu borom yokk say taxawaay si barke Cheikhul Khadim. Soxna si nag moom day suñu lépp, macha Allah, fii si dëkk bi, wax dëgg Yàlla, di ndey seex, di jàppale ñëpp, rawatina sama jëmm ji, barke Cheikh Fall, muy soxna Fat Meng, doon yaay Fall, bëgg si Modou Aminta Fall, macha Allah, bëgg njabootu maam Cheikh Fall gi yëpp. Kon soxna si, ñu fekk la fii si dëkk bi, rawatina nga jóge liit ñëw ba fii si armeer yi, tey loo yëg si bis bi ginnaaw bi nga nuyoo?
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Hazi tufatu mutadarahin fi tawassuli bi asmail fasari. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda abada. Seydina Muhammad. Maa ngi ñaanal képp ku fi tëdd rek, yal na suñ boroom oyofal suuf si kawam, tàbbal ko ci àjjana firdawsi yi ci barke yonent bu tedd bi. Ñu ngi lay ziyaar, sëñ Ablaye. Maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi. Di ziyaar jëwriñ Alaaj Sarr, mooy suñu lépp. Ñun ginnaaw Fass moom la ñuy tiitaroo, moom la ñu am. Waaw, ndax suñ gëstoo gis ko rek, suñu xel day dal, rawatina foo dem fekk ka fa ak njabootam. Fu mu soññee rek, suñu sañoon lu ñu mën ak lu ñu mënul dañ koy def. Ñu ngi teewlu tamit ci daayira Liit ma fàtti Touba Liit Tawfeexu Xaadi mooy suñ turu daayira. Ñu ngi ziyaar ñëpp nag, di ziyaar si jëwriñ ñi ngi koy tàmbalee ci sëñ Modou Niang, teg ci soxna Cekk Jaañ, di ñaan suñu borom yëkkati ko yaram yi ni mu tawat. Ñoo ko daan ànd at mu ne, tey dafa tawat, ñi ngi ñaan yàlla na ko suñu borom yëkkati ba mu delluwaat ci sagoom. Di la ñaanal yow mii tamit, ndax yow ku baax nga. Li ma la waxoon rek, sëñ bi lañ la kalaameel, te lii tàmbali la rek, yeggale baa ngi ci kanam. Lii nañ ko tàmbalee bisimilah, yeggalee ko alhamdulilah, loolu laa la waxoon. Te day jëm kanam, day gën a jëm kanam. Kontaan nañ nag ci soññe bi nga xamante ne jëwriñ saa yu soññee soññuñu, suñu geesoo gis ko suñu xel day daal. Ñun kontaan nañ ci lool bu baax, di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te wér lool. Moog jëwriñ Baye Talla Sow, Baye Modou Kébé, ñoom Youssouf Fall, ñoom Baye Mayoro Mbaye, ñoom ñëpp jëwriñu dëkk bi yëpp, ak yaa Aminta Seck suñu yaay. Moom tamit ku jàmbaar la, moom it moo ñu tax ñu ñeme yoon wi, ndax soññe bi mu ñuy soññ ak bëgg gi mu bëgg. Waaw, kontaan nañ bu baax.
Bi nga ñëwee si armeer yi, lan nga yëg ñu tëdd fii si ñoom?
Ah, kullu nafsin bu ne saa yaxatil mawti, bakkan bu ñam dunda di nga ñam dee. Ragal taxu leen ñu dem, ñu ne ñeme bàyyiwuñu fi. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu boroom. Yëg-yëg bi ma si yëg daal lu kawe lu kawe la, ndax man fii samay bàjjen a ngi fi, samay maam a ngi fi, samay xarit a ngi fi, samay am di jàmmaa ngi fi. Ñëpp ku si mel ni samay baay bi may wax, ñu ngi koy wax kii nu ñu tuddati, sama bàjjen Xadi Foota, mi ngi fi tëdd. Baay ma gàmmu Jóob sama baay la, mi ngi fi tëdd.
Wax suñu jëwriñ tamit mi ngi fi tëdd. Ñu koy wax Baye Ngouda Sène, moom tamit ku jàmbaaroon ci yoon wi la, ku jàmbaaroon ci yoon wi la. Waaw, ak njabootam ñi ngi fi, ñoo ngi ànd si liggéey bi. Ñoom tamit foo gëstu si liggéey sëñ bi gis leen fii Touba Lit, Touba Fass, Xelkom, foo dem si liggéey bi, Poroxaan, foo dem si liggéey bi ñoo koy ànd ak njabootam. Lépp li seen baay bëggoon it ñu ngi ci, li seen baay bëggoon ñu ngi ci. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom it seen baay suñu borom yàlla na oyofal suuf si kawam, xare ko ci àjjana fi daw si ci barke Seexul Xadiim.
Macha Allah, macha Allah, soxna Fatou Mbengue, jërëjëf, kontaan nañ si liggéey bi, wallaay ndeysaan, jërë ngeen jëf.
Ok, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel yéen it ci taxawaay bi, di nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax. Seen mbokk la sëñ Mansour Diagne Fass Boye, di représenté waa xarnu bi.
Macha Allah, ñu fekk la si liggéey bi, lan la la liggéey bi jàngal nga bàyyi si ngeen bàyyi seen yite yëpp ñëw fii si sëg yi di ko yeesal?
Waaw, tey li ñu gis mooy nit ñëpp seen xel delluwaat ci loo xam ni place boo xamante ni dafa am suñu ay nawle ak suñu ay mbokk yoo xam ni démb ak bërki démb ñun ak ñoom ñoo nekkoon. Tey ñoom ñu tëdd fii. Sànq rek bi ma agsee maa ngi koy wax ni lii mooy bor boo xamante ni ñi ngi koy lebal, duñ la ko fay, waaye yow tamit bis dina ñëw ñu lebal la ko te doo ko fay. Lii bés la boo xam ne bésu mottali kóllëre la, waaye bésu itam tabaarakallahu sant Yàlla la, bésu itam bésu delluwaat ci Yàlla la. Ndax kër gi nga xamante ne moom la ñu am, kenn du ko xëccoo, ñëpp bokk ko, te kenn ëppale wu fa sa morom, mooy kër gi muy armeel yi. Te benn place la ci place yi nga xamante ne dafay tax jullit ñi seen xol yi mën a nekkaat benn. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale woon ni su ngeen bëggee seen xol yi nooy, waaye su ngeen bëggee seen xel delluwaat ci Yàlla, dee leen bari lu ngeen di jàng alquran, waaye dee leen bari lu ngeen di dem di ziyaare ji néew yi, dee leen bari lu ngeen dem ci armeel yi. Su ngeen baree lu ngeen di jàng alquran, seen xol yi dina nooy, dina sell. Waaye su ngeen bëggee itam ragal Yàlla, dee leen bari lu ngeen di dem ci armeel yi di ko ziyaare ji, dee leen bari lu ngeen di dem di nemmeeku ji néew yi nekk ci armeel yi, loolu dina defar seen xol.
Macha Allah si soññe yi, waaye lan moo la mën a nga am yëg-yëg boo xam ne sa yaram day daw lool boo duggee si armeel yi, koo xam ne ku la jege la daal di fi tëdd?
Waaw, kooku man mën naa ci wax dara, ndax sama papa mi ngi tëdd fii ci armeel yi. Te loolu itam ñu bare bari noonu am fi ay xarit, am fi ay wëllëre yoo xam ne ñu ngi tëdd fii ci armeel yi. Tey boo fi ñëwee tey da ngay yëg ni da ngay gis ni nit ñi motivation bi ñu àndal, tabaarakallaahu, dafa mel ni seen waajur yooyu fi nekk ak seen mag ak seen xarit yooyu fi nekk, dafa mel ni ñoom la ñuy rendre service tey. Ñoom la ñuy rendre service tey. Ñooñu la ñuy liggéeyal, ñooñu itam la ñuy defar environnement bi ñu nekk. Tey lii exemple la boo xamante ni ñëpp dañ ko war a copier. Tànn ay bés yoo xamante ni ci at mi dañ koy dellu ci armeel yi, defaraat ko, yeesalaat ko, xol yëpp àndaat nekkaat benn, ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk lépp. Te li la koy xamal mooy tey fii ñëpp fi daje. Xàmmeewuñu xeet, xàmmeewuñu kuréel, xàmmeewuñu mbokk, xàmmeewuñu dara. Li ñu xam rek mooy ñuy dund ñoo ñëw fekk si ñi faatu, defar bërëb bi nga xamante ni ñoom lañ tëdd, moom lañ tëdd. Loolu nag yëg-yëg bu rëy lañ ci am, parce que kenn ku ci nekk da ngay yëg ni yaa ngi def loo xamante ni ëllëg dinañ la ko defal, te yow dalay fekk nga toog ci nga tëdd sa bàmmeel te doo mën a wax, doo mën a def.
Macha Allah, mag ñi tëdd fii, ñan nga si gën a ràññee?
Waaw, dëkk bi mag ñu baax ñoo tëdd fii. Mën nañ la wax ni la armeel yi, képp ku baax ku ñuy wër ci àdduna am na fi mbokk. Li gën a rëy rek mooy képp kuy bokk, ki nga mën a bokkal bokk ga gën a rëy mooy nga nekk mbokkum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy doon shérif. Shérif bu leer nañ ci deret, boo xam ne ku ñu xam la, mi ngi tëdd ci armeel yi. Kon armeel yi armeel la yoo xamante ne armeel yu rëy la, waaye ay nitu Yàlla ñu ngi fi tëdd. Boo gisee ba bërëb bu mag bi nga xamante ne moom moo nekk ci suñu gannaaw, ñu tabax ko ci digg bi, foofu mag mi nga xamante ne moom la ñu wax ne moo sanc dëkk bii di Maam Mambay Booy, mi ngi tëdd ci bërëb boobu. Waaye itam magam boo xamante ne doomu baayam la, ñu bokk lépp, ànd ñëw ci dëkk bi, waaye sanc dëkk bi muy sanc bu rafet, muy Maam Maajoor Mbongante, moom it mu ngi tëdd ci tabarakallahu xabru boobu, ak mag ñu tedd ñu fi tëdd, mag ñu baax ñu fi tëdd tabarakallahu. Wala ne armeel yi daal armeel la yoo xam ni Fass Boye amul beneen armeel. Mag ñi fi nekk doon liggéeyal Yàlla ba faatu, ci armeel yi lañ leen indi, njaboot yëpp fi lañ leen indi. Moo tax armeel la yoo xamante ne mag ñi wax nañ ci lu bare bare bari. Bokk na ci armeel yi nga xamante ne dafa am garantie. Bokk na ci armeel yi nga xamante ne am nañu yaakaar ni képp ku fi tëdd, suñu borom dina la jéggal. Ndax am na nit ñoo xamante ni armeel bu ñu tëdd, Yàlla du fa topp kenn dara. Am na nit ñu mel noonu ci àdduna. Am na nit ñoo xamante ne boo gisee ñuy dabu ji ay armeel, ngay gis ko am fii néew jële ko fi yóbbu ko ba Touba Mbacké, am ko am fii néew jële ko fi yóbbu ko ba Tivaouane, am ko Am fii ñëw jël ko yóbbu ko pas-pasam fa mu ne. Li ko waral mooy dañuy dabu ji armeel yooyu, du suuf sax, waaye dafa am ñu fa tëdd. Armeel yii tamit dafa bokk ci armeel yooyu. Armeel la yoo xamante ne am na garantie, am na itam mag ñu tedd ñu fi tëdd ñoo xam ne xalaat nañ ni ku leen fi fekk Yàlla dina leen jéggal ñoom, waaye ñi tëddandoo ak ñoom ñëpp Yàlla dina leen jéggal. Ñu ngi koy ñaan Yàlla defal ñu ko. Yéen itam ñu leen di gërëm di leen sant. Yakhine TV di wax gars yi ñu abonné ci bu baax a baax, dem abonné ci te like bu baax baax, macha Allah, parce que ñoom gis nañ ne lépp lu xew ci dëkk bi dañuy ñëw taxaw. Waa Yakhine TV, tabaarakallaahu, ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla taxawu leen, Yàlla barkeel liggéey bi, defal leen itam lu kawe seen njort, parce que lii mooy dëkk ci dëkk. Dëkk ci dëkk, du nga juddoo fa, du nga yaroo fa, du dara, waaye li mu doon mooy lépp loo gis luy jëmale dëkk bi kanam nga ñëw taxaw. Yow depuis buñ la xamee ba léegi laay, vraiment lépp lu xew ci dëkk bi gis nañu nga ñëw taxaw. Da nga bëggal dëkk bi sa bopp, def ko sa xol. Vraiment lu am nga ñëw taal say caméra ànd ak ñun te kenn fayu la ci dara. Vraiment ñu ngi kontaan bu baax di la ñaanal Yàlla.
Alhamdulilah.
Yakhine TV Yàlla dem ba nekk ay télévision yu mag a mag, adduna bépp di ko suivre. Ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla taxaw leen te barkeel seen liggéey bu baax.
Man nag dama lay bëggee ndax gis naa li ngay soññee ndaw ñi fii si dëkk bi, macha Allah.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Yow tamit ku baax nga, macha Allah. Vraiment boo seetloo mën naa la wax ni la depuis premier jour nga dëkk dugg fii ci dëkk bi, jour boobu lañ njëkk a daje ma ak yow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di jiital nuyoo bi jëwriñ ak Mansour, ñaari Mansour yi ak chef de village. Alaaji nag ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax. Li nga def fii lu jafe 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 jafe, kenn mënu ko fi sax laa wax. Man samay wax dafay direct, kenn mënu ko fi. Lii ay at yaa ngi koy def, te mënoon nga ko def ci boppam, ñëw def ko ci yoon te doo ma ko yëgal, waaye yow bëggoo ci def lenn te yëgaloo ma ko. Waaw, loolu nag mooy dëgg. Man sa mag laa, nga joxe cër bu baax. Nit nag lu mu amul du ko joxe. Ñu lay remercier ci bu baax a baax a baax a baax. Ñu remercier mbooloo mi fi teew yëpp. Gan yi gis nañ seen taxawaay, gan yi gis nañ seen taxawaay. Li ngeen fi def waa dëkk bi defuñu ko fa. Nit nag bu ñëwee ci dëkk ñu fi jariñu na boole boppam. Na am na ñoo xam kenn du leen xool fi dëkk bi la dëkk, da ngay bokk ci ñiy defar dëkk bi, boo ci bokkul doo dara. Ñu leen di remercier ci loolu bu baax a baax a baax a baax. Alaaji, man dama la doon ubbil rek. Yàlla na la li nga bëgg yaa ko xam ak sa mbooloo nii, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Ndax lii ngeen def nii ci moom yéene la. Tàngoor wi nga ñëw fii bay ba ñax yombul, te manoon nga ni man dëkkuma fi, waaye yéen loolu génn ngeen. Te loolu la sax, Sénégal gii benn la. Te ki sañ ci dëkk bi dafa waxoon lu am solo, te ñun ñoon teg nañ suñu bët mun yaatal leen gan yi. Foog naa gan yi ci moom rôle bi mu fi joué ñu ci boobu ñun xam nañ ko. Bu kenn ci moom man dëkkuma fi, ku la wax ne la dëkkoo fi ci moom bu ko faale, nekkal ci li nga ne rek. Li nga bëgg yaa ko xam, continuer liggéey fii kan góorgóorlu ci moom gis gis si sa njëriñ. Ndax xam naa fii li fi gan man am ci moom borom dëkk ñi fi dëkk mënuñu ko am. Ndax lan ay dëkkoo fee yooyu te nangu woo liggéey doo am daal. Alaaji, ñu ngi lay remercier bu baax a baax di wàcc kàddu yi foofu.
Mel na yoo xam ni lu am solo la si doomu aadama, ndaxte dund gi dafay jeex, lépp lu fi am dafay jeex, te ku nekk ñaan nga Yàlla boo jeexee ba jeexal nga ñëw fii bu ñu gëstoo say njaboot xëy suba ñëw fi di la ziyaare si. Te loolu kenn ku nekk loolu ngay rêvé. Waaw, kenn ñaanul Yàlla deewee àll, kenn ñaanu ko Yàlla de, mais nag ku deewee àll ku nekk yaa ngay misère ñëw fii ñu rob sa kanam waajur, ñëw fii ñu rob sa kanamu sëriñ, ñëw fii ñu rob la say maanaam say kanam mbokk. Te loolu kenn du ko am lu dul taxawaay rek. Kon bu ko defee kon tey moom vraiment bis la boo xam ni bis bu marqué la si Fass, wante bis la boo xam ne dafay gën a booloo ak tam gën a dolli ko juboo. Kon ñun lii rek la ñu am. Alaaji, ñu ngi lay ziar baax, di la gën a feddali suñu kóllëre ak yéen, di la gën a feddali kóllëre mag ñi ak yéen, di la gën a feddali kóllëre njaboot yi nga àndandoo te dëkkuñu si dëkk bi. Ba du wax naka léegi ñàkk dëkk si dëkk bi amul sens. Li am sens rek mooy nga fexe ba yow lu dëkk bi di def nga sant sa bopp. Bu dee jàkka ji kenn du la fa man, bu dee toole kenn du la fa man, bu dee géej gi kenn du la fa man. Mais loo koy teg nga ànd ak jom, fulla, fayda, toppatoo sa liggéey, jaamu Yàlla, tarbiya sa kilifa. Loolu boo ko amee, ku dëkk ci dëkk bi da deful loolu ci dëkk bi, yóbbu la dara. Man chaque jour dama koy wax, man gëw ma doxandeem, parce que yonent sallallahu alayhi wasallam dëkkul Médine, Mais Makka la dëkk, mais réalisation yëpp Médine la ko defee. Waaw, tey ba mu demee Médine, préparé na terrain boo xam ne moom bi mu duggee, waa Médine dañ ni ko yow see, moo tax mu jënd fa bàmmeel. Kon tey ku dugg si dëkk bi, moo xam nga dëkk bi, moo xam dëkkoo fi, man de Mansour ak tam ñi ma àndal ñu mel ni man, jël naa la fat la sama xol. Jàppal ne man lépp loo gis si ñaawteef nga war ma corriger, jox naa la fa weer. Man tam ma lay ñaan lépp lu mu gis si yow tamit, ma gis ni lii dafay dellu dëkk bi gannaaw, nang ma may maanaam ñu ànd noonu jubbante ko, parce que loolu mooy suñu njariñ. Seen teraanga mooy suñu njariñ, suñu njariñ tam mu ko defee moom mooy seen teraanga. Kon Alaaji daal, kàddu yi daal du mën a gudd.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sunu mag El Hadji Sarr jëwriñ, di nuyu aussi Seydi Abdou Aziz Sène, di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, ñoom Serigne, di nuyu sunu atatis yi, mooy ñu Mansour, ñaari Mansour yi. Mu mel na tey liñ fi détaillé rek buñ fi yema mu doy, waaye nag ñu sant Yàlla, di leen jotal nuyoo chef de village El Hadji Madié Boye, ndax moom li mu waxoon rek, benn lam du tàccu, benn lam du yëngu, fépp ku ne fu mu ne chef de village nga fa. Te li ñu sàkku rek mooy ñu nekk ci njub, ànd booloo. Te loolu nag ñu dëkk ak ñun ci affaire tarixa yi gis nañ ko, lépp rafet na. Initiative yi nag dañ ci sant El Hadji ak ñi mu àndal ñëpp, ndax it ay at a ngi nii ñu koy def, mais seen taxawaay dafa si feeñ, ndax ñooy jiite lépp ñu war a def, xaar ñu ma sàmb, xaar ñu ma dem. Loolu ñu ngi leen see sant, di leen ñaanal Yàlla. Mu mel na rek li ñoom Mansour wax tey mënuñu ko paase, delloo na leen si Yàlla, ñu xam ni fii tëdd fii ay góor Yàlla fi tëdd, ay góor Yàlla yu mag am garantie ñu fi def. Kon ku fi tuur sa ñaq rek, ñaan yi ñu ñaanoon Yàlla sotti ko si yow. Mu mel na duñ si guddal, ndax li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi, sàmm njaboot yi, def si dëkk bi xéwal, si géej gi, ci jéeri ji, dëppale xol yi, ànd bi gën yàgg, gën rafet. Su ko defee rek ñuy waxtaan, ku ne fu mu ne rek lu mu wax ñu importé ñeneen ñi, ñu jàppalante, parce que àdduna doo nekk fa lu jàppalante. Dañ fi ñëw pour mission. Mission bi nag du lan liggéey jaamu Yàlla, liggéey jaamu Yàlla mooy mission bi. Bu ñu paree delluwaat fekki mag ñi. Loolu nag ñu rafetal ko rek pour wax ne dëkk bi amul kii fi dëkk, amul kii fi dëkk. Képp ku fi ñëw fanaan fii, doomu dëkk bi. Résidence ma nga wut wala domicile ba yàgg Assane Boye yéen a ko bokk yam. Kon nag ñun dañ fi nekk rek, mais dañuy yaatal, ndax borom dëkk bi loolu la waxoon, yaatal leen gane. Te loolu tim mag ñi ñu ngi si góorgóorlu. Kon ñun ndaw ñuy topp si ñoom dañuy xool teg suñu tànk fi mag ñi tegoon seen tànk, incha Allahu taala. Mu mel ne rek ñu gën wóolonte, gën wóolonte. Lépp lu jaaxal nit, lu mu xamul, mu dem si ñi mu ko war a laaj, ñu leeral ko, ñu ànd liggéey dëkk bi, lépp lu ñu soxla rek ñu fa saafara ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yakhine TV danoo doxantu woon ba Fass Boye, fekkee liggéey mayu armeer yi. Fass Boye nag fi mu nekk, mi ngi nekk département, région de Thiès, département de Tivaouane, commune d'arrondissement Darou Khoudoss, nekk fii si dëkk bi nga xam ni macha Allah ñu bëri si réew mi dañuy faral di ñëw fii di fi wër seeni teraanga. Yàlla def ñu fi liggéey ak mbokk taalibe yi di fi liggéeyal Serigne Touba fii si kër Serigne Touba gi. Tey nag ñu ñëw fii, suñuy mbokk ñi ngi fi macha Allah, waaye tamit suñu am di jàmm yi ñi ngi fi. Moo tax ñu ñëwoon ci bis bi ñi yeesal liggéey wayu dawlu yi. Moo tax nag lépp loo xam ne rek war xew na si liggéey bi fii si armée yi. Di ñaanal tamit adjoint maire Maodo Samb, nekk suñu wóolëre, baayam Baye Ayni Samb di suñu baay, di suñu lépp. Waaw, Magor Kane di maire Darou Khoudoss, Mbor maire Darou Khoudoss bi, ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal suñu borom defal ko ay tawfeex si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.